Borom dafa jox Seydina Luqmaan alayhi salaam, ñu ne yonent la, ñu ne wàllu la, ñëpp daje ci ne jaamu suñu borom la woon bu suñu borom xamal xam-xamu xikkam. Xam ngeen ne xam-xam xikkam du lu ñuy jàng ci këyit, bu suñu borom di sol ak jaam la, jaam bu ragal boromam ba xolam set. Ngeen ne xol bu setee ba set, ruu set, amul benn gàkk, lépp lu mu jëf leeru jëf ja day jolli ba àgg aras. Xam-xam xikam nag, ruugu set ba mel ne seetu, secret ya nekkoon ci lawh mahfuz wàcc si ca, ànd ak leer ga di xiir boroom ci li Yàlla bëgg, di ko bañ loo li Yàlla bañ, di wal ci ay cëram sawar ci jaamu Yàlla, ay noppam sawar ci déglu lu jëm ci Yàlla. Nit na mu gën a texee rek la wax Yàlla di gën a neexe ci xolam, noonu la ko noppam di gën a sawar a dégloo, noonu lay tànkam it di sawar a dox dox bu sori ngir dégg benn baat bu koy jëriñ ëllëg, wala ngir jëf fa jëf joo xam ne dana ko jëriñ ëllëg. Xikam boobu borom bi nettali ci ay njëriñam ci lim jox Luqmaan, njëkk a wax anushkur lillaahi, sant Yàlla. Sant Yàlla bor la, xéewal gi Yàlla jox jaamam ci àdduna kenn mënu koo lim. Aafiye, jàmm ji nga am ba mën a toog rek di wax sa soxla wala nit di wax nga di ko dégg, xéewal la goo xam ne kenn mënu koo sant te cant war na ca, rawatina leneen lu ci topp. Te képp ku sant sa borom sa bopp nga ko defal. Mu waxee nag ne yaa bunayya aqimi salaata waamur bil ma'ruf wanha anil munkari wasbir ala ma asaabaka, xikkam bépp daje na foofu. Taxawalal julli. Julli mooy li gën a Yàlla gën a fonk ci jaamu yi mu sant doomu aadama yëpp, mooy gën jaam ak gi jaamu. Yomal xiyaam moom la ñuy njëkk a seet, bu sellee ñu soog a seet yeneen jëf yi ci des, bu sellu kenn dootu seet dara ci jëfi kooka, lépp dañ ko koy taxañ sànni ko ci bët. Julli ne julli day dox diggante cëru nit ki ak mooy, di dox diggante ay bëtam ak xool lu koy jox bàkkaar, aar xolam ba lu bon du ci dugg, yéene ju bon du ci dugg. Julli nag na muy taxawee taxawaay boobu di texeel doomu aadama, nit ki daf koy sellal, jox ko xaqam, waxtaan nañ ko ay yoon. Li mu teg ci julli waamur bil maarufi wanha anil munkari, mooy lii lu nekk di fàttalente, digle li baax, tere li bon. Bu ñu jógee ci julli la lañ ciy laaj, ndax gannaaw jëmm ju ne sàmm nga, ki gën a néew lu mu sàmm mooy ay cëram. Juróom-ñaari ndénkaan yi suñu borom di dénk nit, bu ëllëgee ñu di ko seet, tomb bu ñuul bi ci dal nga xam ne jëfama, muy bëtam yi li muy xool lépp dañ koy bind, loxom yi li muy laal lépp dañ koy bind, tànkam yi li muy dox, noppam yi li muy dégg, ba juróom-ñaari ndénkaan yooyu suñu borom dénk jaam bi te di ko seet ëllëg. Kii amul kenn ku mu digal, amul kenn ku mu tere, mu digal boppam, tere boppam. Loolu bokk na ci sàmm yi nga xam ne moom lay war a sàmm, maanaam jur gi muy sàmm te ñu di ko ko laaj ëllëg. Bu ci jógee am na rak wala am na mag wala am na soxna wala am na doom, am ñeneen ñu Yàlla dénk lu ëpp loolu, fab yeneen i ruu sàmm loo leen ko, te bu ëllëgee dana joxal ruu yooyu mu sàmmoon. Bu ëllëgee képp ku Yàlla tegoon ci loxoom mu war koo sàmm, la mu warloog moom, la mu ko war a digal ak la mu ko war a tere, la mu ko war a leeralal, la mu ko war a wan na bon na, dana ko lay ak moom bu ëllëgee. Ndax sàmm yi ñetti xeet lañu. Boroom xam-xam bi dafa war a digle, war a tere, wala bu ëllëgee jaam ñi la yoog moom yey ko. Aarif billaahi bi, wàlliyu kaamil bi, ay ruu aji ci moom, dafa war a fàggu lu leen texeel ëllëg, wala bu ëllëgee ñu jàpp téere baatam, daal di jël xaq seen xaq ci moom bu ëllëgee. Ndax képp koo xam ne yëkkati nañu li ñuy tuddee addiye jox la ko, nga nangu ko, lekk ko, te amuloo ëllëg lu wóor lu la Yàlla wax xamal la ko ne ko bu ëllëgee da nga am añu képp ku la topp, Boo ko defee, bu ëllëgee kooka dana jël xàqam ci yow. Bu fekkee ne rafet njort la ko tax a def, wala ne Yàlla yërmandeem bari na, Yàlla yaatu na, boo ëllëgee boo naroon a texe it, sa texe googu daañu ko fa fayee ko ñi nga xam ne tënkoon nga leen ba demuñu foo xam ne buñ demee kañu topp ëllëg dana amub añ, nga gàllankoor leen ba demuñu ca texe googee ñu waroon a texe ji fa ñu waroon a jëm, nga gàllankoor leen ba demuñu fa, da nga leen fay loola le. Boo amul dara nag, seeni bàkkaar la ñu fa teg la. Kon doomu aadama bu nekk war nay jaar ci lu ko wóor. Sukuraat jaar jaar la boo xam ne bu tiis la. Bàmmeel rawati ko, bu ñu jógee ci bàmmeel it, dox ba ngay dox jëm bërëb bu daje ba moo rawati, wala tiis wu gën a bare fa ñuy daje nag. Taxul ñuy wax ak yàggaay ba na mu mettee, wax nañ ko ba tàyyi, jéggi siraat soog a ñëw. Kon nag wanha anil munkari wa amur bil ma'ruf wanha anil munkari, digle yiw, tere lu ñu tere. Jaam bu ne war na, ndax kenn ku ne am nga koo ko mën a defal, te bu waree ci yow kat ci moom, boo ko deful bu ëllëgee da ngeen ko layoo. Jaam ñi nag bu fekkonte ne kenn ku nekk ka nga tane ci xel, ka nga yilif, taxaw nga temm ci jaarale ko ci yoonu jub, ni suñu borom waxee ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha naas wal xijaara. Yéen jullit ñi, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla ak yonent bi, na ngeen fegal seen bopp te ngeen fegal seen ñoñ safara fi nga xam ne ëllëg nit lañ cay xam ak i doj. Safara juróom-ñaari bunt la, te juróom-ñaari bunt yooyu bunt bu ci nekk am na ñu ca war a jaari, te ñu ca war a jaari kat la leen ko yóbbee ñoo ko defoon fii. Li ñu tàmbali nag moo di yar. Yar dana soppiku ni jamono di soppi ko, ni yàq-yàq yi baree la yar gën a baree. Boo gisee li gën a bari ci suñuy waxtaan ñu di ci taxaw ci wax mbirum yar, daanaka yar ci la lépp aju. Dañu wax ne xalel jàngal gi ñu koy jàngal, liñ ko jàngal day sax ci xolam ni ku fekk doj yu dëgët nga boyaade ca, maanaam nga rëdd ca ba mu marqué, nga xam ne du far. Li nga jàng nag ci waxtu ndaw mel ne kuy bind ci ndox, xam nga ne boo tegee sa loxo rek mu maasaloo. Ñu sopp itam xalel Yàlla ak yonent bi ak lislaam njëkk ci xolam, ndax dootu far mukk. Niñ koy jiitale ci xolam ba mu matee dal jàng, ñu dalal ko jàng ba mu yem foofa, ndax xam du am njëriñ te jëfewuñ ko. Xam-xam bi ñuy jëfee nag moo ëpp njëriñ bi ñu jëfewul. Na ñuy def ba jëfe xam-xam? Xale yi dañuy jëf lu baax ñuy gis, ñu di ko waxtaane ñuy dégg, ñu di ko jàngale itam, di leen ko jàngal, di leen xool itam fu ñuy dem, lu ñuy jëfandikoo, lu ñuy waxtaane, lu xew, ndax li yàq dafa gën a bari liy defar. Ndax al kufru millatun waahida, mboolem xeetu yéefar yi am yépp ñoo bokk lu ñu bëgg. Li ñu bëgg mooy jaar ci yoonu safara, kuñ ca mën a yóbbu it yóbbaale la ca. Gannaaw nag loolu noonu la mel, lu baax kenn waru caa xeeb dara. Fépp foo dégg loo mën a jëriñoo, loo mën a jëriñ ci sa diine, wala mu di la fàttali te ëllëg, wala mu tax laa farlu, wala mu tax laa tiit, war ngaa ŋàbb sa tànk ba àgg foofa lu mu sori sori, ndax nu mu gën a sori sax la gën a ci yow, ndax jéego boo jéggi rek dañ la koy bindal. Nee na boo jógee ci sa kër jëm ci béréb boo xam ne da nga fa xam menn masala rek, maanaam lenn lu yoon ne lii ci war, wala lii bon na, wala lii baax na, nga di ko fa déggee, jéego boo jéggi dañ la koy bindal yiw, bu yomal xiyaamee ñu fay la ko. Boo àggee nag fa nga xam ne fa nga koy war a dégloo, nga déglu ko bu baax ngir Yàlla. Bu Yàlla dogalee nga fàtte ko ba nga fa jógee ci jotuloo koo jëfe, daañu la bindal yoolu jóg wuti xam-xam ba àgg fa nga koy wutee, ba sàkk ko, ñàkk koo am. Ki ko def nag te fàttewu ko, ñu bindal ko yoolu déglu masala xam ko. Ka ko jëfe ñu bindal ko yoolu jëfe nag, benn yoolu jëfe téeméeri yoolu xam la. Kon nag xam duñ ko wut lu ngir mën a jëfe. Li nga xam nag boo ko xamee ba noppi te jëfe woo ko, xamle woo ko, jëriñu la, ndax njëriñ li lu néew la. Ndax bu fekkente ne Da ngaa wacc sa jamono, bañ koo sànk ci moy, bañ koo sànk ci neen, bañ koo sànk ci caaxaan, bañ koo sànk ci nelaw, jóg ne da ngay dem ngir Yàlla wuti loo jëriñoo sa ëllëg. Waxoon naa ne tànk yi nga jéggi sa dem ak sa dikk yëpp dañ la koy bindal yiw. Bu fekkee ne dem nga xame fa dara, wala sa xol naate fa jëm ci Yàlla, wala nga fàttaliku fa dara lu la ci li nga jëm ëllëg, tuyaaba ji ñu lay bindal dana bari. Bu fekkente ne nag da nga koo xam ba noppi it fekk ko fee bañ koo jëfee, dana wàññiwaat tuyaaba ji nga amoon, dana yóbbu genn wàll ga. Nga xam ne kon nga xam ne xam na nan masala rek te jëfe ko moo ëpp tuyaaba, wala mu ngi tolloog tuyaaba ki xam téeméeri masala. Ki xam jëfe ko bu ko jàngalee boole ci ay tuyaabaam kenn mënu koo lim. Moo tax aqimi salaat wa amur bil ma'ruf wanha anil munkari, waxtu woo xamee ne bii dem nañu ba kenn digleetul lu baax, kenn tereetul lu bon, loolu mooy indi tëj gi ñuy tëj buntu tuub. Loolu mooy indi waxtu jamono ji saa di taxaw, te sallallahu alayhi wa sallam ne saa du taxaw te kenn ku tudd Yàlla nekk ci kaw suuf, maanaam kenn ku gëm Yàlla nekk ci kaw suuf. Loolu duñ toog ba kenn dootu doon jullit. Nit ñi ba tey day am ñu tuddoo lislaam, ñu di leen wax ay jullit, mën nañuy jullee ko woor sax, waaye dara ci ngëm du nekk ci seen xol, dara dara ci ngëm du nekk ci seen xol. Ñooñu kon dañu ne jullit lañu ci àtte, waaye duñu jullit. Ñooñee nag waxtu woo xamee ne saa ngi taxaw ak mandarga yi ñu joxe woon yëpp, te daanaka yëpp ñëw na. Ñoo ne bu ñëwee waxtu bokk na ci mandarga yi saa suy taxaw dee gu bari. Fi mu nekk buñ ko seetee, avion yi daanu, bateau yi suux, usine yoo xam ne ay produits chimiques, ay gànnaay la ñuy liggéey muy toj di rey nit ñi, ay jàngoro yu kenn mënu la faj, ay musiba yu jóge wet gu nekk, suuf su yëngu ak yu kenn mënu la lim, nit ñi di ci dee ak rayante bi. Réew moo dem ay kuréel la ñuy def yoo xam ne dañuy reyante ñoom ci seen bopp, loolu lépp waxoon nañ ko. Dee gu bari, ñu jël si alquran, jël si alquran, ñu ko seetee xam ne daanaka ñëw na. Dëkk boo dem nga xam ne daa nga fekk 100 kaang wala 50 kaang, boo ko wàññee bala ngay am 10 kaang da nga sonn. 10 kaang yooyu ñu ci bari ñu ngi tàmbalee fàtte, ñu ngi tàmbalee fàtte. Ñu dem ba bokk ci màndarga yi ñu gis ci màndargam saatu taxaw, mu di jigéen ñi walbatiku dooni góor, góor ñi walbatiku dooni jigéen. Jigéen ñi nañu doone góor, nee nañ leen yéen ak góor ñee yem, ñuy sol col koo xam ne jigéen daawu ko sol, di melowoo melowoo xam ne jigéen daawu ko mel, di toog toogaay yoo xam ne jiite ay mbooloo, di dox loo xam ne daawul am. Ndax alquran dafa ne waqarna fi buyutikunna, da ngeen sax ci seen néeg. Suñu borom séddale ba mu yemalee góor ak jigéen ba noppi, séddale seen liggéey, seen taxawaay ci àdduna bi. Jigéen ji mu ne ko yow na nga toog, góor gi di sabab lu ji di la indil lim la indil, nga di ko yéwénal, yéwénal kër gi, yéwénal néeg bi, yéwénal xale yi, di leen xamal lu baax. Jigéen bëgg nañu mu jàng ndax mu mën a yar doomam, mën koo jàngal mabaadi yi, maanaam tàmbalikaayu xam-xam yi, ndax góor gi du bari jot, jigéen jee koy ëpp jot. Jigéen ji bu melee na mu war a mel, ñu jàngal ko lañ ko war a jàngal, xamal ko lañ ko war a xamal, mooy tàmbalee jàngal doomam ko, moo ko war a jàngal ni ñuy jullee, moo ko war a jàngal kàbbar, rukkoo ak taaya ak sujjóot, ñu ñëpp moo ko war a xamal. War koo xamal na muy laabe, tere ko ci làmmiñam yi wax ci lu ñaaw, mu bañ a saaga, bañ a saaga, bañ a wax wax ju ñaaw, bañ a fen, bañ a rambaaj, bañ a waxtaane mbiri jaambur di ko ittewoo. Yooyu yépp jigéen ji boo déggee ñu ne al ummu madrasatun, yaay ab lekkoon la, looloo tax jigéen ji moo féeti woo woon loolu. Bu xale bi weesoo foofu nag ba am 6 at wala 7 ba war a jàngi, foofu baay ji nag gannaaw indi lu ñu dundee ak lu ñu waddoog lu ñu dëkk ñu dëkk ak aada yi nga xam ne moom la ko Yàlla teg, bu ko lu ci manque bu ko mënee te def ko, bu ëllëgee ñu topp ko ko, te feeg ba ki ñu ko diggaaleel baalu ko ko du jéggi siraat.
Bu xale bi àggee nag ci foofu la tàmbali nag diggante yarub baay ak ñiy jàngale. Xam ne kon lislaam dafa bëggoon daara yi muy jàngalee, gannaaw daara ji ci la jullit bi di génne, jullit bi benn muy soldaar, fekkee ne génn na ci daara jooju di soldaar boo xam ne du war réew mi, du war boroom réew mi, du war jullit ñi, day jaar fa gën a rafet, kenn du ko mën a ger, du tàyyeel, day xam ne li muy def lépp boppam la koy defal te ëllëg dañ ko koy fay. Mooy xawdi ji atte, ki atte génne ci lekkoon boobu du jeng mukk, du jox mukk mukk lu dul xàqam ngir neexal buñ koy neexal, du lekk neexal, du farfarloo, du jeng, te day atte ca la mu xam, lu mu xamul mu laajte ji ko wala mu seet ko wala mu wax ku ko xam mu xamal ko ko, te du rëy, du fayu, du fayoonte, du ne man kat atte kat laa, kee juboo maag moom wala tooñoon na ma naa def lii wala kii sama mbokk naa ko faral. Daara jooji gannaaw ci la soldaar bi di génne, ci la attekat bi di génne, jàngalekat bi ci lay génne. Ko defee jàngalekat bi ci boppam buy jàngal ay dongoom dana leen xamal luy jikko ju rafet, dana leen xamal luy tax a mucc, dana leen xamal luy tax ëllëg nga doon nit ku tekki dara ku am solo, dana leen xamal luy tax ëllëg boo duggee ci bàmmeel am fa jàmm, bu ëllëgee bu ñu taxawee ci kanamu Yàlla doo am xàq yu bari yu lay topp, te da nga bari tuyaaba, ndax dana bari ñoo xett li daañu la xamal lu jàngale di jëriñ ak yoolam ak njëriñam. Xam ne kon ñiy jàngale ñoo amee réew, ñoo mën a melal nit ñi na leen neex jikko yi nga xam ne moom la ñu melal budul jàngale waxtu wi ñu toll daanu ko waxtaane. Léegi nag fi ñu toll jàngale mi demeetul noonu, ndey ji ñu doon wax ni mu war a demee nii liggéey mënatu ko, dootu ko def. Góor gi ñi xam ne moom la ko Yàlla sant xam jéematu koo xam ba di ko jéem a def wala mu di ko mën, daf koy tële te daf koy umpale, daf koy fàtte itam lu mu ci xam, ndax du doon itteem, leneen ay doon itteem. Daara jooju nag nga xam ne kon ci la kii yilif réew mi ak ñi ko sës ñëpp ci la ñuy génne. Bu ko defee ñoom itam Yàlla la ñuy teg seen kanam ak jullit ñi. Seydina Umar radiallahu taala anhu daana wax ne mbaam rek bu jaaree ci yoon kan mu xóot wala doj fakkatal ko, ragal naa yomal xiyaam ñu laaj ma ko, ndax nit ki mu yilifoon jullit ñi di amirul muminina war a toppatoo yoon yi ñuy jaar, war a topp xin te nemmiku nit ñi, ku ci lot ba baytimaal war laa dundal, ku ci tawat te amuloo ku la faj, ak yoon woo xam ne wii melul na mu war a mel, ak nit ñi nga xam ne dañoo amul dëng di lor nit ñi, ñu jàpp ci seen loxo ba dootuñu lore. Loolu lépp nga xam ne Yàlla daf ko teg ci lootam woowu nga xam ne ëllëg dañ ko koy laaj. Ndax Seydina Omar jóge na fi ba am lu jege 20 at, am doomam di ko gént gis mu mel ne ku génne ci duus bi ñuy sangoo teraxlaayu. Bu mu ko laajee mu ne ko ba ma tàggoog yéen ba si ma toll maa ngi ci xisaab. Mu Seydina Omar, te ku nekk xam na ne jullit ñi gannaaw yonent bi bu Abubakar wéyee Seydina Omar ci topp moo ci topp. Waaye nag yan bi mu yan woon, ndax mbirum jullit ñi su borom daf ko woyofalul, mbirum jullit ñi dafa diis. Sallallahu alayhi wa sallam daan fab loxoom teg ko ci kaaba gi, giñ ne yow tabax bi nga xam ne Yàlla rekk tax ñu tabax la, te ci Yàlla lañ la tabax, te Yàlla nga fi nekkal, ma màbb la ñu tabaxaat la, ma dellu la màbb ba muy nangam yoon, moo ma gën a lor benn jullit. Kon jullit ñi suñu boroom dafa am fu mu leen teg, lor leen dana indi mujj gu ñaaw, naka noonu nga xam ne jëriñ leen dana indi texe. Lor leen nag bokk na ci benn nga lore leen seen sa làmmiñ, wala nga lore leen sa loxo sa jëf, wala nga lore leen terewu àq ji nga leen ameel. Yooyu yëpp gannaaw dañ koy seet. Ma ne nag ci lislaam nu mu tëralee gannaaw daara jooju nga xam ne ci la ñiirif réew mi di génne, mu defar leen ba ñu mel na Yàlla bëgg jullit ñu bëgg ko. Ñi nga xam ne ñooy aar réew mi di soldaar yi, ñu génne ci daara jooju mel na xam ne noonu la Yàlla bëgg jullit ñi bëgg ko, muy li indi jàmm. Ñi nga xam ne itam ñooy yilif kuréel yi, ñoom itam ci la ñuy génne ñu demee noonu, ñiy atte noonu, ñi jiite jàkka yi itam jaar ci jàkk ci daara yooyu ba mel noonu. Ñi nga xam ne itam ñooy jàngale ak lu ñuy mën a jàngale lu mu mën a doon rek, njàng moom xam-xam lay indi, te xam moo gën bañ a xam, te ku xam du yem ak ku xamul. Lañ lay xamal ñu xamale na ko ni ko lislaam tërale ak nam ko bëgg. Ko defee nga mel, boo ko génnee mel ni nga xam ne noonu lislaam bëgg ku ko mel, nga meloo woo ko. Doo doon nitu caaxaan, doo doon nit koo xam ne da ngay fecc ñu di la tàccu wala ngay way ci mbedd yi, doo doon nit koo xam ne da ngay paas sa jamono yëpp ci ay dam yaa ki yoote, doo doon nit koo xam ne da ngay topp rek grand place yi Di waxtaane politique, di waxtaane mbirum àdduna bi, fàtte li nga xam ne mooy li la war, fàtte ñi nga xam ne ñoo aju ci yow, fàtte say warugar, fàtte li ne ci sa kanam, fàtte su bàmmeel, fàtte jéggi siraat. Loolu lépp nga fàtte ko di neenal sa jamono. Te wax nañ ba tey ñi ne genn noo gu dem dikk rek doomu aadama mënu koo jënd ci daraam, ndax noo googu moo gën 10,000 dollar, ndax mën nga cee jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne buñ ko seetoon mooy gën àdduna ak lu ci biiram. Noo yooyu nga xam ne ëllëg dañ la koy laaj, nga def ko ci ak neen rek, di nelaw wala toog di waxtaan rek, mais ñu nga la doy na musiba, rawatina nag boo ko defee ci lu neexul Yàlla, mu wëlbatiku nekk mbugal. Bu ko defee bis boo demee ñu laaj la ba nga juddoo ba biñ la suulee ci bàmmeel, ana diggante boobu nangami at la, ana loo fi def. Daañu seet bis bu ne la nga fa def, daañu seet at mu ne la nga fa def, daañu seet ayu bés bu nekk, daañu seet weer wu ne la nga fa def, bis bi itam daañu seet waxtu wu nekk la nga fa def, daañu seet minute bu nekk la nga fa def. Buñ ko seetee, bu fekkee ne donte nit ki jub na ba amul benn tooñ bu mu ci defit, waaye jëfu ci dara lu koy jëriñ it, bu keroogee mu nekk ndóol loo xam ne bu duggee ci bàmmeelam ba bakkaar di taxaw, du añ du reer. Bu ko jullitu Yàlla yërëmul ñaanal ko, du añ du reer. Mu leer la ne kon wa'mur bil ma'rufi wanha anil munkari fa ida ra'ayta shuhhan mutaan wa hawan muttaba'an wa ijaba kulli zi ra'yin bi ra'yihi fa alayka nafsuka la yadurruka man dalla idha ihtadayta. Bi nga xamee ne saxaaba yi dañoo maase ci ne suñu Boroom teg na ci loosu jullit bu mu doon ngay digle lu baax di tere lu bon. Mu wóor la ne bu la lislaam falee, nit ñi di yëkkati seeni alal di la ko jox ngir Yàlla, te doo digle mukk, doo tere, doo waare, bu yomal xiyaamee da nga layoo te da nga am gàcce. Suñu Boroom ci boppam moo ko digle, moo ne na ngeen digle yiw te ngeen tere lu bon. Digle yiw, tere lu bon. Xadis bi nee na bu nu seetee fab tibub ñam dugal ko ci biiru aji xiif, jaamu Yàlla yëpp moo leen ëpp doole, mu ngi mel ne aw taflit ni ko ndoxum géej gi ëppee. Waaye jaamu Yàlla yëpp buñ ko boolee, boole ci xet ni ku xiif ak ku sonn, boole ci koor ak julli yëpp, buñ ko seetee ci digle ak tere ni ñu ëppantee, mu ngi mel ne aw taflit ak ndoxum géej gépp. Noonu la ko digle lu baax ak tere lu bon ëppee doole. Ndax aqimi salaata wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkari, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi yadihi, fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa ad'afu liimaani. Sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen jullit ñi, képp koo ci xam ne gis nga lu dul noonu, bu jàppee njàmburam ëllëg daañu ko ko laaj de. Bu ko mënee dindeeg loxoom na ko dindi, bu ko mën la dindeeg loxoom te mën koo dindeeg lamiñam na ko dindi, bu ko mën la dindeeg lamiñam na ko sib ci xolam, bañ ko mere kooka ba Yàlla xam ne kii lii naqari na ko. Nee na loolu nag mooy daraja ji gën a suufee ci daraja yi ngëm. Maanaam tële nga ko ci sa loxo, tële nga ko dindi ci sa lamiñ, nga sib ko ci sa xol, mooy daraja ji féete suuf. Kon boo ko sibul, bañuloo ko lu dul nee nga man du ma ko def rek, diwa ngi def lu bon waaye man loolu du ma ko def, kon sa ngëm, ngëm gu lafañ la, ngëm gu lafañ la boo xam ne gu manqué la, genn wàllu ngëm nga amee. Nga xam ne kon jullit waru la doon jaambur ci dara ci biir lislaam. Yàlla daf ko digal tere ko. Wanha anil munkari wasbir ala ma asabaka ci topp moo di na nga muñ lu la dal, ndax Yàlla bala nga koy wan ne nangu naa ne sa dëgg-dëgg jaam laa, mu teg la lu la naqari wala lu la metti wala lu la tiis wala loo bañ, nga muñ ko ngir moom. Genn jaam Yàlla ëpp ko doole. Yàlla yëkkati nattoom teg la, yow xamuloo nu mu la ko tege. Yaa ngi nekk ak 10 nit, mu tànn la yow teg la ko. Nga xam ne kon mën na fekk ne Yàlla seet na 10 nit ñooñu nga gën la cee wóolu ci nattoom, mu teg la nattoom nga yokkat, mu teggi wala mu tegaat. Nattu di ñaar, bii nattu la, bii mbugal la. Nattu mooy lan? Li ñuy tudde nattu mooy li la Yàlla teg ak nu mu mën a demee, nga xam ne Yàlla la ko teg, benn jaam tegu la ko. Bu fekkoon ne nit moo xàcc jaay ci dóor la it, da nga jëflanteeg moom li ñuy jëflanteeg nit ku tooñ, waaye du tee nga gëm ne rek Yàlla kat moo ko ko sant, maanaam Yàlla dogal loolu am, ndax bu ko namoon te Yàlla dogalu ko du mën a sotti. Bi nga muñee nag, xam ne li la Yàlla teg la, mu leer na la tuyaaba la lay indil, te yow kat Yàlla mën na fekk ne dafa am daraja jum lay fas yéene yëkkati yomal xiyaam ba nga àgg fa te sa jëf mënu caa àgg, te daraja dafa war a ànd ak jëf, mu teg la lu la tiis ngir nga yeyoo maqaama moomu. Misaaloon naa ko ci wenn waxtaan wu fi weesu woon, benn wàllu boo xam ne dafa doon dem ba romb ci bërëb fekk wàllu bu fa nekk di jaamu yàlla guddi bëccëg ci digg àll bi, gisul kenn, déggul kenn, jotewul ak kenn dara, du jaamu yàlla rek, di jaamu yàlla ba naaj bi jot ko, fer gi dem, mu nuyoo moom ne ko yow randu sil ci ker gi yërëmal sa bopp. Mu ne ko waaw, bu ma sëlmalee kabaraatuma mu dul waaxu jëm ci ker gi, diggante boobu bu ma fi yàlla moomee lu may wax. Mu daal di taxaw yéem waajooju, xeeb boppam lool ci farlu farlu bi kooku farloo te moom mu sàggan. Mu daal di laaj suñu borom ni ko waaw, sa jaam bii ni mu farloo ak ni ma sàggane. Mu ne ko kii de dama ko bind ngir maqaama sàngam laa ko bëgg a yóbbu, dana dund, dana dundaat ci àdduna 40 at, war na koo dundaat, dese na 40 at ci dund. Wàllu ba dem bi mu amul ñaari waxtu mu wàññiku dikk fekk wàllu yi boobu mu romboon gaynde rey ko ba di ko lekk. Mu dal di jaaxle lool nag, dal ne kii suñu borom ne woon dese na 40 at yu mu war a dund ak kii ni mu toll ci yàlla, gaynde rek di ko lekk. Man denca lool li muy farlu lépp jëfam ji mënu ko faa àggale, dara mënu ko faa àggale lu dul gaynde boobu rey ko rek lekk ko moo mën a tax mu àgg ca maqaam moom, moo tax ma teg ko loolu. 40 atam yooyu la jaay ak rey mu metti mu doy waar woowu moom la jëndee martaba booba. Nga xam ne kon kooku suñu borom teg jaaral na ko foofu, xamal ko ko ci wetam lu mat 10 jaam yoo xam ne suñu borom dana leen teg lu mel noonu te du leen xamal lu tax, du leen xamal lu mu doon. Foofu ana lu fi di fi ci ngëm rek. Ngëm nag ay daraja la, boo àggee ci yaqin, yaqin moo di wóolu goo xam ne bu ñëwoon ëllëg la saa di taxawit ni nga meloon du soppiku. Foofu mooy catal yaqin. Abdullah ibn Abbas radiallahu taala anhu nee na allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman. Yatanazzalu al-amru baynahunna, nee na aaya jooju su ma ko firi woon ñu rendi ma, kon jullit ñëpp daañu ne yéefar laa, ndax ay secret yi ci nekk yu xóot ci jëfandiku suñu borom ci digg li nekk ci diggante asamaan ak suuf, mu di ay doomu aadama, mu di ay jinne, mu di ay malaayika, mu di ay baagima, nga xam ne soppandiku suñu borom kenn mënu koo xalaat, xel mënu koo xiyaas. Jaam bi kon li ko war moo di jox boppam yàlla, du wëlbati, du ñaawal, du rafetal, wéer mbiram lépp ci yàlla. Bu fekkonte ne fanaane naa jaamu yàlla, li mu amoon lépp mu joxe ko, xëy suñu borom teg ko musiba it, mu dal di koy wóor ne rek musiba mii kat yiw la woo xam ne wi keneen amu ko, te jëf ju baax ji ma jëf moo tax ma yeyoo ko, suñu borom teg ma ko. Dafa am benn ci saxaaba yi ku ñëwoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man de dama la sopp lool. Mu ne kon nag séenul musiba. Mu ne ko man dama bëgg yàlla lool. Mu ne ko séenul balaa, ndax yàlla nañ ko gën a jegee. Sëñ Moussa Ka ne ko gën a xejjee gën a gis na tomba, ka jege pied bàyyi gën a gis tiisam ya. Am na jëmm yoo xam ne suñu borom daf leen di roof tawat yoo xam ne day nekk ci ñoom te duñ sañ kenn xam ko, dëkk ak ñoom bala ñuy dee. Nga gis ñi xam ne suñu borom daf leen di teg loo xam ne bu ñu sañoon daal di dee fi saasi ndax métti ci loolu, mu leer ne leen ne lañ ko jëndee jar na lu ko, buñ bis buñ liñ ko xam-xam bis buñ leen ko fayoon, buñ demee moo bu ñu leen ko fayoon ñu bëggoon loola leen ñu ful ko ba muy junni yoon ñu tegandoo. Wasbir ala ma asaabaka mooy ñetteelu martaba yi. Fi la ñuy xam ne ngëm hasiba naas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuuna. Suñu borom ne ndax nit ñi dañoo defee ne daanu ne gëm nañu yàlla rek ñoom jullee ko woor ñu bàyyi leen te duñ leen seet ndax duñ leen nattu. Hasiba naas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuuna. Déedéet. Suñu borom nee na ci beneen saa wala nabluwannakum hattaa na'lama al-mujaahidiina minkum was-saabiriina wa nabluwa axbaarakum. Danaa leen nattu ma xam ci yéen ñan ñooy mujaahid yoon. Mujaahid mooy ki fab bakkanam, ruuxam ak alalam ak dundam ak léppam jox yàlla. Xam ngeen mujaahid bu dee mooy shahid. Waxtaan leen shahid ba tey. Shahid mooy ki nga xam ne bu deewee daanaka soxlawul ku ko sang, ku ko sang, ku ko jullee, soxlawul dara. Ndax lu tax? Dafa faboon léppam, maanaam adduna medd la. Mujaahid nag dara ci medd mi takku ko, dara ci medd mi xasawu ko bañ di ko sang lëg. Ndax mooy ki nga xam ne bu mu génnee këram fas yéene dee jox yàlla léppam, xolam delloo ci dara lu moomoon ci àdduna.
Dara ci lu li ci àdduna amul lu ne ci xolam, kooku set na ci àdduna wecc. Nga xam ne nit ki bu tollee ci sukuraat, li mu gënoon a bëgg ci àdduna, nga xam ne loola mooy buux ngëm gi ci biir xolam, loola mooy buuxanteeg ngëm gi ci biir xol bi. La mu gënoon a bëgg nag, bu tolloo ci sukuraat ba nga xam ne kumpa yépp dañ na, bañ ubbi lépp, ba mu jànloog secret yi, loola lay gën a bañ, loola lay gën a sib, loola lay gën a wattu, loola lay gën a ragal. Bu fekkee ne sax dafay nit koo xam ne ci misaal xaalis rek la bëggoon, ba fu mu toll mu ngi xalaat xaalis, bëgg googu mu bëgg xaalis mu ngi buuxanteeg bëgg gi mu bëgg Yàlla ak ngëm gi mu gëm. Waxtu woo xam ne mu ngi toll ci sukuraat ba ñu muri kiiraay yi, kumpa yi newoon ci xoli jaam ñi ba duñ gis, ndax jaam bu nekk am na téere bu nekk sa xol boo xam ne bind nañ ci lépp lépp lépp, waaye jaxasoo bi nga jaxasoo àdduna ak takkoo bi nga takkoo àdduna ak ni mu nekk ci sa xol ak sa xel, nekk ci say bët, nekk sa nopp, moo tax doo koy gis. Ki nga xam ne dem na ba teqali ko yooyu yëpp daf koy gis, di ko jàng ba xam lépp. Bu fekkee nag mu ngi toll ci diggante boobu sukuraat, day dal di jànloog la mu bañoon, mu janloog ni leerug Yàlla, leerug yërmande Yàlla ni mu jëm see ci xolam, ñu dox ñu gis ni loolu doxee ci diggante bi, ba nga xam ne ceeñeer yu néew mooy facc ak si ci xolam, te ceeñeer yooyu mooy yërmande Yàlla, mooy li koy yërëm. Mu leer ko ne li mu bëggoon mooy gaaf, mooy gaaf gi ko lor. Moo xam nag xaalis la, moo xam daraja la, moo xam lu rafet la, moo xam lu neex la, moo xam lu mu mën a doon rek, moo xam looy yóotu bëgg caa àgg te àgg goo ca la, lu mu mën a doon rek, na mu la gënee, na mu gën a saxe ci sa xol rek, gën nga koo sore Yàlla. Na mu gën a saxe ci sa xol, gën nga koo sore Yàlla. Alxuraan yaa saaba yi ba nga xam ne loolu lépp nekk ci seen bopp. Li kay laa tahzanu ala ma faatakum wala tafrahu ma ataakum. Suñu borom dana leen nattu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen jàngal, di leen waar, di leen yee, ba lépp lu ngeen ñàkk, bu ngeen ñàkkoon adduna li ci biiram du leen naqari. Musiba ma gën a rëy bu daaloon seen kaw it, du ngeen ci am njàqare, du ngeen ci am métti. Li kay laa tahzanu ala ma faatakum wala ma asaabakum. Yawma Uhud, ci xare Uhud bi nga xamee ne xeex bi metti na ba metti ba metti ba doy waar, ba nga xam ne jullit ñi, ñi dawul woon teqalikoo nañu, ba da ngay gis kenn fii 1000 yéefar wër ko, kenn fële 1000 yéefar wër ko, kenn fële 1000 yéefar wër ko. Ñu ne nag rey nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne jullit saxaabi yu ci jamono yonent bi ànd ak moom ci xeex, buñ ko nee rey nañ ko, addunaam yëpp tukki na, addunaam yëpp tukki na. Loolu lépp seytaane dugal ko nag ci xoli nit ñi ngir ñëpp gëm ko, ngir jullit ñi daal di wane gannaaw nag, yéefar yi topp leen, jekkali leen, topp roog, topp leen ba Madinatul Munawwara, ñu rendi ñëpp, kenn du def. Loolu moo doonoon seen projet. Ñu ne rey nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbooloo mu bari daw, sallallahu alayhi wa sallam taxaw. Bis boobu lañ ko dóor doj ci gémmiñ ba bëñu suuf bi damm, ñu dóor ko doj ba mbaxana weñ ñu mu soloon noor ci bopp bi ba jaaro bi matt ba dugg ci jëbi. Ñu gas kan ci kaw ñàkk fee nekk ci yaay la moom nag di ci ndawam di taxaw wuutu boobu nga xam ne moom ci misaal signature la amee, lu mu wax kookoo ko wax, lu mu def moo ko def. Ci wax yooyu dañuy toll ci béréb yoo xam ne dañuy jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jaawale ba tax suñu ñu ne bu ñu dee wax day mel yonent bi wax lii saa noonu la ñu mel suñu borom ba bu ñu wax day mel suñu borom wax. Bu Cheikh Abdou Qadir Jilaani ci wax naan mbënum tookaan bi muy réy réy sama tënk li nag ne toog yonent Yàlla Yunus ba mu sàbbaa maa tax mu fekk jënoo dëkk mu féete ci biir jëme ci biir géej gi. Yonent Yàlla Ibrahima bi ñu ko sànnee safara wa, man sama ñaan moo tere safara wa ba lakk. Wax ne yonent Yàlla Luut mbënum toofaan, waaye moom laa wax ne ci seen xam la tege woon. Loolu mu wax yëpp, ñeneen ñi dañ ne wax maqaam moom doon waxee boo loo ku fa toog mën a wax lu mel noonu. Waaye li nga xam ne te Abu Yusuf Sistani ne xuus naa ay géej géej di leer Yàlla yoo xam ne yonent Yàlla taxaw ca tàkk ba ak ñu ca dox te moom fi yonent bi rek la bàyyi na rek def. Li ko noonu Cheikh Ibrahima Dabuqi wax li mu mel noonu nga gis keneen koo xam ne dina ci gis rek ngir bàyyi loolu sax. Dañu wax rek ci gaa yi Yàlla yi daal suñu borom may na leen may yoo xam ne dañ ko nettali. Wala maa yi nag ndax ñoom suñu borom def na leen 300, 600 xam-xam, xeeti xam-xam yoo xam ne tur yi sax ulama yi xamuñu ko, tur yi xam-xam yi rek ulama yi xamuñu ko. Dafa nga xam ne ñoo dina leen ñoom raw nañ leen raw yoo xam ne xel mënu koo xiyaat. Ñooñu kenn def tuuti lañ cee wax, lii ñu ciy wax day fekk ñu xeeb ko ci bopp dañ rek loo tànn mbubb moo xam ne sol ko ba xar na Rus naa fekk la dégg tànn wala nga may ko li ñuy wax ci ñoom lu mu rëy lu mu ci gis rek la kon loolu la gis ñoom. Fa nga xam ne nag fa lañ seen ak fa ñuy soog a yeesu kenn du ko ñaan di dégg ko xool. Ah, ministre nag bari na ñoo xam ne nag léeg-léeg ma dem ba wax dara rek, waaye mu baax sax daal yu ko daal.
Bàyyi daal jërëjëf, yàlla nañ fi yàgg. Defe naa ne waa télé ñun waa télé.
Li nga xam damay kàbba rek, sama borom xamal na ni ma di wax sama xel yi ba ci seete kaaba ga ci li nga xam ne ma jéggal ko, moo tax ma yàggal taxawaay bi ndax ñu bari dox.